Mu am juge yoo xam ne ak ay procureur yoo xam ne ki leen di yootal di leen déy ci seen nopp, moom la ñuy def lu ñu bëgg. Kooku kan la? Ñooñu ñan la? Juge boobu ndax juge la? Procureur boobu ndax mate na ko? Maa ngi lay xamal ne di lay yëgal ni président nit képp la. Liñ ko indil ci taabalam lay gis, luñ ko indilu du ko gis. Renseignements généraux yu dëgguwul mën na taal réew. Kon ñàkk xel dëgg mooy nit ku am kàddu di joxe kàddu nga ne mënoo yëgal président lu mu yëgul. Këram sax am na lu fay xew te yëgul ko. Président fa am ay nopp, nopp yooyu nit leen am ay tànk, am kàddu. Nit ñooñ buñ jubul du xam lu jub. Mooy waral nit ñi di mer, ñi lay tegal leneen, di la tegal journal ba doo xam li xew ci dëkk bi. Kon yow mii wax ne munoo yëgal président lu mu yëgul, dama ragal ne danga xamut àdduna. Ki jàpp ne diine diine la, àdduna àdduna, Yàlla Yàlla la, politique politique la, xamut li xew. Di nga toog di wax lu am solo, nit mën cee jàng ne doo bàyyi politique, wax ñu ci lii. Yonent bi mooy politicien bi gën a mag te mooy suñu royukaay. Yàlla mooy politicien bi gën a mag te mooy suñ buur. Xam nga ne politique weesuwut ne maa la bind ba pare na la am nga ndey ak baay. Politique weesuwul maa leen di àtte ne maay dogal, boo dogalee loo ñu àtte. Kon ñaari commentaire yooyu jàll, bu ma leeroon ne tontu ko day yàq xam-xam bi moo wax duma ko tontu, waaye tontu bi ñu bari jàng neen ci te yéen xam ngeen ne yéen laa tontu. Ma continuer ca la ma doon wax. Système judiciaire bu Sénégal, yëngal biñ koy yëngal mu ngi manipuler système mu Sénégal. Am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyi ay sàcc yu ñu leer ne ñii ay sàcc lañu, defkat yoo xam ne ñoog suma maam àndala bu yem ay defkat leen, ak jëlkat yu mel ni Lat Sukaabe xam ne ne ñii dañoo jël, ñu ngi leen di bàyyi ñuy taxawalu ci dëkk bi. Ñii ñu ne dafa am lu ñuy xaar te woowaguñ leen, ñii ñu ne dañoo joxe caution, ñii ñu ne liberté provisoire la ñu nekk, ñii ñu baleen ci biir, ñii ñu ne dañoo tukki, dañoo feebar, dañoo war a faju ji. Te maa ngi lay seedeel ne nit ñu bari xam ne ne ñañ setal setuñ, waaye nit ñu bari xam ne ne ñañ dugal dugguñ. Loolu mu ngi am ci dëkk bi, ñépp di ko seetaan. Ñii rus koo wax ndax fa leen mbir mi toll, ñii ragal koo wax ndax seen intérêt menacé wu, ñii bañ koo wax parce que xamuñ ci lu leen leer, ñii di ko wax te duñ leen dégg. Président, maa ngi lay xamal ni am na ñu jege justice bi, am ñoo xam ne ay juge lañu, am ñoo xam ne ay procureur lañu, ñi am kàddu ci ñoom, ñu ngi leen di tëjal seeni noon. Te dañu tëj neen nit ci réew mi lu ëpp 10 weer. Balaa ñu koy tëj, den ñoo gëmloo woon ne sàcc bu mag la. Keroog bañ ko tëjee ba tey indi luñ ñu lu mu sàcc, te ba tey mu ngi ci kaso gi. Mu leer ñu ne nit sàcc na, mu avoué na sàcc na, jàppuñ ko, tëjuñ ko. Yenn saa yi, président, di nga gis ci Sénégal gi ñu nekk ku def ba mu leer ko ne moom def na, muy jubilé benn liberté bu mu am. Mu am ñu innocent ci tuuma rek leen leen tuumaal, ñu ngi ci kaso gi. Am na ci ndaw lu fa am ay at muy fàllu, génnewaat nañ ko ci ay tuuma. Man mii ma nekkoon ci kaso gi, nekk fa ak ñoo xam ne wuu na ma ne defuñu, ñu am fa ci at. Keroog bi ma duggee chambre 31, gis naa ko tudd Yaaw Jaal, juróom ko tëj ci kaso gi 7 ans, bàyyi ko, dañ na ko defoo dara. Loolu maa ko dund, man maa ko gis. Damay bëgg nag bu may wax ci justice ak ñàkk Jox doomu aadama àq ak yelleef. Buñ jël ñu siw ñi, ñooñu siw am neen possibilité ñu di leen tudd ak di leen wax, am neen possibilité jël avocat. Waaye dafa bari doomu sénégalais ak doomu yeneen réew yi nekk ci kaso gi, seen mbokk xamuñ fu ñu nekk, amuñ justice pour ñoom. Ñooñu dañoo am àq ak yelleef. Waaye nag dañoo foog ne kaso mu ngi yem ci Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Lat Diop. Déedéet, kaso yemul foofu. Ñooñu dafa am ñuñ fa fekk te insha Allahu dineen génn, am ñuñ fa bàyyi. Suma kàddu pour ñooñu la. Man dama dund kaso, den ma tëj ci biir kaso gi, ma dund, gis, xam. Su ma wax mënul yem ak ki dégg kaso te xamu ko. Su ma wax mënul yem ak ki def. Président de la République bu Sénégal, maa ngi lay yëgal ne am na ñu def, ñu ngi leen bàyyi ci biti, am na ñu deful, ñu ngi leen teg ci biir. Te nit ñi ñuy dugal ci biir kaso gi, du rekk ci tribunal yi leen leen dugalee kaso. Am na ñoo xam ne chroniqueurs yi ñoo leen tëjlu, ay chroniqueurs ñoo leen tëjlu. Am ñoo xam ne ay média ñoo leen tëjlu. Mu ñu gis fi ay chroniqueurs yoo xam ne teewaluñu askan wi, teewaluñu dëgg. Gis ay média yoo xam ne nekkatuñ baatu askan wi, nekkatuñ seetu askan wi. Ñoom ay waxkat leen pour ki leen mën a corrompu. Boo amut loo leen jox, duñ la waxal. Gis neen média bu def harcèlement ci nit bañ tëj ko te deful dara. Gis média bu noppi ci nit ku def délit ba tëjuñ ko. Gis média bu setal nit ba ñu tëjal ba ñu tëji ko. Kon noonu justice su Sénégal du rekk ay avocat wala ay juge wala ay procureur. Chroniqueurs yi, journalistes yi, live kat yi, waxkat yi, ñoom ñépp ci noonu justice bi lañu bokk. Ndax man Lat Diop suma xarit la, dama ko bëgg, yéenewuma ko kaso. Ma war a toog chaque jour di saaga ñépp ne Lat Diop deful dara. Keneen am xarit, keneen am xarit, ku ne taal nekk ci sa xarit ne moom dafa set. Buñ tuddee sa noonu xarit nga ne moom dafa def. Pour man justice demeewul noonu. Sa xarit bi nga xam ca la nga ko xam rek nga ko xam, la ngeen sekk ngeen sekk. Ginnaaw loolu xamoo lu muy def, kon mënoo koo setal. Waaye nag sañ nga koo support, sañ nga koo ñaanal, sañ nga koo taxaw. Waaye taxaw ne defut du waxu ku Yàlla bind. Léegi chroniqueurs yi ak journalistes yi ak waxkat yi dañuy tànn kan lañuy protéger ak kan lañuy yàq. Boo néewee doole, amoo ku la waxal, ñi fenal la fen yu rëy yoo dul mën a weddi. Gas dëgg gi ba mu xóot, ñu sul ko lépp ngir ko am lum leen jox wala ku leen jox dara. Moo tax média bi pour tëj nit, maanaam xeex bi, bataille bi pour tëj nit ci média bi lay doore, bataille bi pour tëj nit ci média bi lay doore. Son Excellence, maa ngi lay xamal ne am na ay individuel yoo xam ne den corrupt. Seen qualification ba mënuñ leen a jàpp mooy dañoo am xarit ci kaw. Sénégal am na ay corrompu yuy dox librement ndax dañoo am xarit ci kaw. Moo tax dóorkat yépp, politiciens yépp Goro leen kër Maodo wala goro leen kër Baye Niass wala goro leen kër Sëñ Touba, ndax bëgg ëllëg buñ lay oo, sa ay doomu jabar, sa ay njëkke jabar, sa ay càmmeñi jabar, ñépp buñ génnee ay mbàkke mbàkke génn, ñu mën laa iir. Loolu mu ngi commencé ay wetu 94 la politiciens yi xam ne pour ñu mucc war na cee bokk ñu takk mbàkke mbàkke am sëtu Sëñ Touba, takk sëtu Maodo am sët bu sant Ñas, takk doomu Baay am sët bu sant Ñas, takk Laayeen am sët bu sant Laayeen. Daf lay musal ndax sa doom ji nga fa am ci kër gi la bokk. Te diine yi, kër diine yi Sénégal dañoo am benn malaanu kiiraay boo xam ne moo ëpp doole bu député wala bu ministre. Kon kaw gi du rek am xaritu juge, du rek am xaritu procureur. Nandi tey nag xam neen bu baax li ma wax. Am na ay nit yuy def lu ñu warta def ci réew mi, am ay nit yuy wax lu ñu warta wax ci réew mi, dara mayut leen kaaraange lu mooy ne dañoo xaritoog ay ponkal. Ponkal yooyu nag ci diine ji, ci aada, ci cosaan, ci xaalis, ci administration bi. Ku la ëpp xarit Sénégal moo la gën a mucc, ndax àtte Sénégal yu bari balaa tribunal la, loolu finition rek la. Da ngeen di waxtaan ba xam lan ngeen war a def, su ngeen toogee def ko mu jeex. Sénégal àtte boo xam ne juge bi xamul lu procureur bi di wax, procureur bi xamul lu avocat bi di wax, dossier bi nañ ko fekkee noonu mu vierge, kenn njaaloowul ak dossier bi, dañoo ñëw ñoom ñëpp tëdd ak moom normal. Dinay am Sénégal, waaye lu néew la, rawatina bu ci ay ponkal jóge. Gis nga nag kilifa yooyu ñu am ñu du leen musal. Li ci gën a garaaw mooy am na ñoo xam ne dañoo connecté ak waa Pastef, ñu defar beneen circle boo xam ne cercle doole la ci biir Pastef. Mu ngi mel ni Pastef lañu faloon pour yaakaar ko ne dina génnee nguur gi ci lu dul dëgg, waaye Pastef boobu am na benn groupe boo xam ne formé neen ko, dañuy mën a wañ loxo juge. Ngir benn citoyen bu deful dëgg ñi war koo yar, mooy dëggal li ma la wax ne am na beneen circle bu ñu formé muy cercle Pastef, dañuy am ñu ñuy yiir, am ñu ñuy fudd seen ndigg. Loolu exemple rek la, yeneen exemple yi bëgguma ko wax, ndax sénégalais boo bëggee mu dégg lim bëgg, bu ci attaqué ba mu bëri, wax ci benn rek may ko xol bi mën koo accepter. Sinon boo continuer daf naan den la fay, yow Macky Sall la nga, yow Amadou Ba nga. Mën naa doon Amadou Ba te wax dëgg. Moo tax benn exemple rek laay joxe noppi, mais li ma ci xam bëri na. Mais yow mi war a naqarlu li may wax ak war ko weddi laa bañ nga weddi, moo tax ma lay puus ndànk ndànk ci dëgg ba nga mën koo nangu, ndax xam naa mentalité Sénégal. Bu ma joxee beneen beneen rek ñuy xëpp ci bomb. Sénégalais mooy daanu pour mu nangu ne dafa daanu, jóg mu xëppoo suuf si ne man suuf si dama ko xëppoo waaye daanuwuma. Kon fa lay yem. Gis nga nag cercle boobu noonu ñu formé, dañuy protéger nit digg bëccëgu ndar kàmm. Li ci gën a garaaw nag, dañuy protéger koo xam ne ñépp xam ne ne def na. Loolu dafa dem ba ci bi ñuy tànn ku amoon xaritu Pastef, dontu ne dangaa bañoon Pastef, den laa fal. Te gis ngeen ko, am nañu bañoon Ousmane Sonko di ko saaga, bañ nguur gi di leen xeex, bañ ñëwee den leen fal. Xam ngeen ñen ñoo leen fal? Mooy cercle boobu ñu formé ci.
Pastef, yéen a doon toogandoor, yéen a seen jabar yaa bokk ndey ak baay, wala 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 wala. Ñu jël leen defaat leen ci gouvernement bi ndax relation personnelle en dehors de combat politique. Monsieur le président, loolu du justice ci Pastef. Li ma gëm man mooy groupe bu xeex pour jot réew, buñ ko jotee ñoo ko war a gouverner. Sa xarit doon sa xarit, sa ndey doon sa ndey, sa baay doon sa baay, waaye ña nga àndaloon ci politique ñooy sa mbokk ci politique. Séq leen politique, ka nga àndula noog moom ci politique la ngeen séq, ngeen séq ko. Pour man lii moo jaar yoon. Waaye gis naa ñu ñàkk seen droit simplement parce que ñañ doon xeexandooral, position ya ñu war a jël, ka fa nekk seen goro la. Gis naa ku ma fekk kaso man, mu ngi woon chambre 38, juróom benn ganaar la sàcc, soo ko kiyee 6000 francs. Tëdd na kaso 4 at ci 6000 francs. Bokk na ci li naqari réew mi, yokk ci lim naqari woon. Wala da caa mënul dara. Ñu ngi protéger borom barke yi, borom daraja yi ak borom alal yi. Ñu ngi protéger politiciens yi ci kaw dëgg, ci kaw ku ñàkk, ci kaw ku amul branlo. Rawatina ci suñuy frontière, rawatina ci suñu biir social living. Police yi ak gendarmerie yi ak gendarme yi, monsieur le président de la République, yenn saa nga gis ñu mbéj nit, boo ko xoolee ba ci biir dafa ñàkk. Musuma gis ñu gaare oto bu seer dóor borom. Yenn saa yi ñu saaga la ndey, defuloo dara, waaye dañoo yaakaar ne doo dara, ñu saaga la ndey. Monsieur le président de la République, néew ji doole yi buñ gisee police dañuy tiit. Ñi am alal buñ gisee police lañuy gën a def lañ war a def, ndax yaakaar neen ne seen poos ak seen branlon mooy seen gàllaaj. Néew ji doole foo ko tuddalee police, cercle yii ma la wax ci biir Pastef, ci biir justice bi, ci biir gendarme bi, ba ci armes yi nañ koy jëndee ak fañ koy jëndee, ba ci lacrymogène yi, ba ci état major bu Sénégal na muy joxe ay marché, mu ngi tax askan wi ci suuf te jotewu ñu ngi bëgg a dee. Waxaguma sax ci santé ak hôpital yi, waxaguma ci local government di mairie yi ak état, waxuma loolu. Fii rekk ma tibb, mu ngi lor Sénégal te ñu ngi koy yëg ci anam bu jéggi dayo. Monsieur le président de la République, Bi ngay ñëw ci boppu réew mi, yaakaar la nit ñi amoon ci yow. Dañoo sonn ci ay nit ñoo xam ne dañ leen fal ñuy lekk alalu réew mi. Dañ cee sonn. Nit ñi dañoo sonnoon ci manipulation yi. Nit ñi dañoo sonnoon ci injustice yi ñuy dund. Loolu nit ñi dañ ci sonnoon. Ba tey fii may wax ak yow, am na ñoo xam ne seen yaakaar yi démb, bu tey baa ko gën a yokk. Tey leen la gën a yaakaar. Tey leen gën a gëm ne yaa ngi liggéey. Tey leen gën a gëm ne yow yaa gën ci président bu Yàlla mës a indi. Tey leen gën a gëm ne sa premier ministre moo gën ci réew mi. Ba tey fii may toog di wax ak yow, am nañu yaakaar bi tollu foofu. Monsieur le président, bu fekkee Sénégal dañoo bëgg mu doon Sénégal gi ñu bëgg, faaw ñu bàyyi loxo justice bi ñu tënk te bàyyi ko mu àtte, teg ko ci constitution réew mi. Waaye fekk ñu ngi koy tënk, circuit bi wër ko, justice du mus a tegu ci dëgg, te réew mënta dem te justice teguwul ci dëgg, mënul nekk. Waruñoo may benn góor wala benn jigéen ak ku mu mën a doon, mu doon koo xam ne ci saalam lay toog di contrôler dossier justice. Loolu waruñ ko may kenn. Bés ni ki tey war na nag ñu fëgg kaso yi, ku defut dara amul droit fanaan fa, waru faa fanaan. Waaye nag malheureusement mën nañoo marche parce que dañoo bëgg Macky Sall, mën nañoo marche parce que dañoo bëgg Ousmane Sonko, waaye mënuñoo marche ci suñ doomu aadama mbokk sénégalais yi tëdd kaso te defuñ dara. Loolu moom duñ ci mës a marche, ndax loolu cause bu noble la, intérêt nekku ci, Sénégal du ko def. Mame Makhtar Gueye, Makhtar Sarr, ñaari doomi xaraam yi nga xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi, mën nañoo toog ne dañuy xeex góor jigéen, waaye mënuñoo génnee ay góor, ay jàmbaar ak jigéen yu nekk ci kaso gi te defuñu dara, wala lañ defoon tëdd neen lu ko doy, ne génn leen seen droit, ne duñ ko mës a xeex ndax cause bu noble la, te àdduna politique képp a ko yor. Mën nga gis imam bu toog ci minbar ne gàmmu bidaa la, toog ci minbar ne wahabis amul njëriñ, waaye imaam du toog ci minbar ba wax njiiti réew mi ne na doomi réew mi tëdd ci kaso yi génn ci biti, ñi dul am justice neen am justice, ñañ tooñ neen leen jox seen dëgg. Loolu moom imaam mënu ci wax. Mën nañoo waare ci julli géej ak Sëriñ Tuuba, ci wasifa ak Maodo, ci xam Yàlla ak Baay, waaye mënuñoo waare ci dëgg doon dëgg, ki am dëgg ñu jox la ko ci réew mi. Ndax boo dóoree dëgg rek mu dem ci sa soppe, te sa soppee la gënal dëgg. Monsieur le président de la République, faluñ la pour sympathie, faluñ la ngir dangaa boo, faluñ la ngir dang ñoo neex. Yaakaar gi lañu am ci yow. Monsieur le président de la République, Sénégal den laa gëm, Sénégal den laa wóolu, Sénégal den laa yaakaar. Wóolute gi ak yaakaar gi, ngeen la waaye bul doxalee lu ko rey, waaye Yàlla bum dee. Ñu ngi yaakaar nag bés boo xam ne ku tooñ nit, buñ la yóbboo tribunal da ngay tiit. Waaye gis naa fi góor gu dóor jigéen, ñu dem tribunal, ñu ne jigéen ji, au lieu que juge bi àtte, di ko jox moral, xanaa bëggoo mel ni Maam Jaara Buso, sa jëkkër noo koy defee nangam, tiital ko ba pare di ko laaj. Kooku lan lay tontu? Juge nekk fa pour moral, dafa nekk pour àtte.
Doomu borom alal dawal oto sa kaw, police boo dem ñu teg dossier bi ci suuf ba sa tànk laago. Mu ngi am ci réew mi. Ñu ngi xaar bés boo xam ne tribunal ku tooñ yaa koy ragal, waaye ku am dëgg da ngay sawar a dem tribunal. Waaye léegi dañ lay tooñ sa nga ragal a dem tribunal parce que procédure bi day yàgg. Góor daf lay toroxal, du la yor, nga war koo bàyyi uti jabar, jëkkër, mu di la traînerloo 2 ati Yàlla amoo sa divorce, te boo sëyee mu porter la plainte bigamie, te bu la porter plainte d'ici 2 mois ñu àtte la, waaye pour tas moom 2 ans nga ciy topp. Président de la République, ñi jàngul xamuñ dineen ne noo kii du waa Pastef, amul problème. Mais ki jàng du xool Pastef ak lu dul Pastef, dafay xool parole yi, njëriñ li ñu exécuté ko. Ndax ki jàngul buy weddi ngay xam fa niveau am toll. Moo tax arab mu ne soppe bi jàngul xamul dara, lu mu ne tey mu defaral la ko, tey mu yàqal la ko. Waaye noon bi am xel, boo ko dégloo rek mu jëriñ la. Président de la République, ñu ngi yaakaar ne Sénégal dina dem ba média yi di wax dëgg, di wane dëgg, ba boo dégloo xibaar doo ut fu koy xam nga ki la waroon a wax dëgg. Léegi média Sénégal yi dañuy wax xibaar ba pare, nit ñi déglu ko di gëstu ndax xibaar bi dëgg la. Xam nga lii gàcce la. Maanaam da ngay ubbi rajo déglu, seetaan télé gis ba pare di laajte na li nga seetaan dëgg la. Maanaam nit ñi seen biir ñooy wër ndax li télé bi wax dëgg la. Tudduma benn télé, tudduma benn rajo. Waa ki la waroon a informer, boo demee ba yow mi muy informer yaay mujj di ko déglu ba pare di laajte ndax dëgg la. Allo boy, nu mu demee? Mais yow déglu nga xibaar bi, journaliste bi, waaw, mais loolu li ñuy wax, est-ce que dëgg la? Non, du dëgg de. Ah, gars yi nii leen mel quoi. Ñëpp, maanaam média Sénégal, chroniqueur u Sénégal, journaliste u Sénégal yi daf ci bëri ñu fen a fen ba xamatuñ koy wax dëgg, ba léegi kenn gëmatu leen. Mais nag dañoo addicté comme ni tuxkat bi addicté ci cigarette, comme ni ataayakat bi addicté ci cigarette, comme ni xisb bi addicté ci bindam Serigne Touba yi, noonu leen addicté ci di leen seetaan waaye di leen dégg, waaye di leen déglu. Waaye maa ngi leen di yëgal ne gëmuñ leen, kenn gëmu leen. An dañoo miin di leen déglu rek, miin googu moo ñu topp rek, ñu di leen déglu, mais xam ne waxu leen dëgg. Waaw, ñun xam ne da ngeen di fen, waaye nag miin neen leen ba pare. Miin nañ leen ba pare. Te seen ak benn waaye mu ne ma kii moom dafa mën a fen ni sans limite. Ma ne ko luy sans limite? Mu ne ma sans limite quoi, fen bu amut limite. Jolof ba Siin, képp ku fi def nga fen, duñ ne kii de Dakar Buzz la bëgg. Ma ne ko lan? Mu ne ma nekk Dakar bëgg buzz, mais dañuy xam ne dangaa fen. Kon baax na ñu gis Sénégal boo xam ne politique ci dëgg lay tegu, business ci ay normes lay tegu, mbedd mi doo fa gis salte, doo fa gis yabaate. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla sàmm Sénégal. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yal na dëgg di dëgg, yal na dëgg taxaw ci kaw fen ci suñu réew miñ gën a bëgg, muy Sénégal gi nga xam ne teraanga rekk la. Kàddu yi laa amoon tey ci suñ njiit di Bassirou Diomaye Faye. Fi mu nekk nii nag, Damay yéegal jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jaay, ngeen ñëw exposé ma seen njaay mi, ma wan ko àdduna ñu jënd. Ndax yéen, yéen a ma may ma doon ki ma doon tey, yéen a ma def nii. Ma kontaan ci yéen lool. Mooy Chéri Fatou Seck, bàyyi Mohamed Seck, mooy ba góor ñi bu leen def demande, duma leen jël. Maa ngi yut sax. Bu leen def demande fii, live bi jigéen ñi ñooy yéeg. Ba pare ku amut loo jaay bul fi yéeg, pour ñuy jaay rek la. Kenn ku ci nekk 3 minutes ba 5 minutes nga am, nga wàcc, keneen ñëw. Gis naa demande góor yi, bu leen def demande. Waaye yéen góor kañ la war a am jom? Damay tourner live bi ci seen kaw, yéen góor ñi de, maa ngi leen dencal mer moo xam ne live fu tey bi, non, fomp naa yuuti. Live fu tey bi pour jigéen ñi am lu ñuy jaay, ñu yéeg jaay ko. Jaayaluma góor, jigéen laay dimbale mu jaay. Wala da ngeen bëgg ma wax ko ci soose pour ngeen dégg ko? N maŋ ke lafi jaŋ. N be musoolu le maakoyi. Kewo kewo miŋ ye demande kii, i fotokiloo, i ye wo le kii. Wala da ngeen bëgg ma wax ko ci beneen làkk bu dul soose? Góor ñi képp laa bëgg ñu def demande. Ah, laa laa, dama juum. Jigéen ñi kese laa bëgg ñu def demande. Bu fi benn góor dugg. Ku am lu muy jaay mu ñëw jaay ko. Jigéen ñi nag, xool leen, ku fi amut loo jaay nga yéeg fi. Bu ma la toroxalee, yaa toroxal sa bopp. Wax naa leen li ma leen di wax nag, pare naa ci. Am leen jom. Bilaay maa ngi nii. Maay sëriñu mbës. Ak mbës. Ak mbës. Ak mbës. Waaw, waaw, Pape, bëgg nga ku baax waaye. Jiit, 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 jiit. Waaw, waaw. Doomi yaay ñameloo. Chéri Fatou Seck. Fi mu nekk nii nag, fan laay ubbee demande yi moo ma réer nii. Nii de laa mel, yii laay def ak yeneen. Demande yi fu ma ko war a ubbee. Yàlla baax na, may leen ma temps rek. Hee, àqi góor ñi dal na ma nag, mënatuma génne demande yi. Toog naa di xuloog góor ñi, di xuloog ñoom ba léegi demande yi réer na. May leen ma temps, ci laa nekk. Su ma réeree mbës laay woo, moom léegi te mu won ma ko. Imbécile boobu lii rek la xam, xaar leen. Borom doy waar lay woo.
Borom doy waar lay woo. Cheikh Ahmed Cissé. Kaolack nee na nu yow. Gambia nee na nu yow. Nigéria nee na ñu yow. Soo demee ba Ghana nee na nu yow. Angleterre nee na nu yow. Borom baatin bi lay diinooy. Dang ci tooñ, di ci fayu. Dang ci tooñ, di ci fayu. Dang ci tooñ. Cheikh Ahmed, dang ci tooñ.
May leen ma ni mbës. Léegi tey mbës ñëw wane ko. Xamatuma fu may génnee demande yi. Mbës moom mën na ko, dëmm la, yii la mën. Mbës ci lum ne?
Lii cat la kay, waaye cat bi de dina ñu sa génn. Demande yi fan laa laaloon? Content disclose, campaign, live event, about me, comments. Oh, xam naa ko. Mbës bu la neexee bul jël. Yaa ngi nii di ma seetaan mbës may wax nangoo ma jël. Yaay bàyyam wax na ma ko, xam naa ko.
Borom baatin lay ji.